Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan Mawahibou TV. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci jotaayu Cheikhul Khadim, di jotaayu murit, muy liggéeyu Xelkom, ngóobum Xelkom. Tey yemook samedi 14 octobre 2023, ñu ñëw ak yéen nag ci dalu Serigne Djily Touré, di dalu waa Jamaatu Salihin fii Xidmatil Khadim. Ñu ànd koog nag mbooleem membre yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak ci fu mu mënti doon ci Sénégal, ñëpp daje, bokki Njaareem yeeg, bokki Touba yeeg, bokki Tiwaawan yeeg, ñëpp rek, ak bokki Dakar yi, ñëpp maase daje fii ci dal bi. Xam ngeen ne nag niñ ko baaxoo defee at mu jot, dañuy ñëw ci fi nga xam ne mooy waañ wi, ànd ak waa waañ wi waaye ak waa dal bi yëpp ci mbooleem li nga xam ne mooy seen liggéey ak seen taxawaay ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Ndax ku wax Xelkom xam ne li ngay dalal ci ay gan day bari, ndax dal boo xam ne boo ko xaymaa di nga ni am na junni nit ak nangam, nga dem ba tollu ca. Wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne waañ woowu du doon waañ wu yomb, du doon waañ woo xam ne itam dana neex a lijjanti, waaye expérience bi ak Pastef bi nga xam ne moom ngeen ci doxal at mu jot, loolu mooy li nga xam ne moo am solo. Mawahibou TV nag at mu jot ànd koog nit ñi nga xam ne partout dans le monde dañ koy suivre di ko seetaan. Ren jii nag mu ñëw ak yéen fii àndaat ak waa Jamaatu Salihin comme ni mu ko doon defee at mu jot. Kon dama leen di bàyyi ak jëwriñ Njaga mu nuyoo, waaye ci biir nuyoo bi ci laay dugalaale ab laaj, muy naka ngeen gisee liggéey ak naka la gan ñi di ñëwee ci yéen fii nga xam ne mooy dalu Jamaatu Salihin. Kon sëñ Njaga, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu jullee si yonent bi, di santaat xaadim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Saliou bu baax, di ñaan Yàlla Yàlla yokki leeram te taax na si barkeem, di ñaan sëñ Cheikh Saliou mu yàgg bi loolu te ànd ko wér ak jëwriñam ji fi ne muy Baye Jili Touré. Laaj nga nag lu am solo. Ginnaaw li waral sababu xidma bi mooy gan ñi, wax dëgg Yàlla santaan nañ ci bu baax, ci niñ leen dalale bu baax, ndax yombalal nañu liggéey bu baax a baax a baax, ndax biñ ñëwee biñ leen dalloo danoo dal ba xéewal yi nañ ko bëggee séddale amee nañ ko noona. Kon ak santaat bu baax la di wax ne fii de dalu Baye Jili lu jafe la si dal, ndax li fiy ñëw ci mbooloo yaakaar naa demut ci benn dal, te heure bu ñu demee ci wàllu berne mbooloo mi danañ ànd ak yar ak i teggin ba nan bëggee ñam yi ñu joxe leen ko noonu te duñu sonal ci benn côté. Kon nag loola am na lu sëriñ bi defal Baye Jili ci mbooloo mi koy wuy si, ci mbooloo moo xam jógewun benn gox, wax nga ko sa biir wax, ay gox goxaan la, jikko yi yëpp doon benn jikko, bëgg-bëgg yi doon benn bëgg-bëgg, pas-pas bi doon benn. Kon bu ñu ñëwee fii seenu ñaq di si tàbbi amut kii maa joxe kii joxewut. Kon bu ñëpp àndaatee ak dal, jiital kenn rek teg ko ci kanamam muy doxal liggéey bi sa nan ko yaakaare. Kon am nan yaakaar ne mbooloo mi fi teew la sëriñ bi bëggoon ci ñoom am nan ko, ñu nit lan bëggoon ci mbooloo mi am nan ko.
Waaw, xam ngeen ne dégg ngeen sëñ Njaga li mu wax, di jëwriñ ba nekk ci waañ wi, séq koog jëwriñ ju baax ji, jëwriñ ju baax ji la ko séqal muy Baye Ndiassé, moom itam bàyyi ko ba Tiwaawan. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp seen liggéey rafet lool, waaye Baye Ndiassé ku ne xam na ni waañ wi du waañ wu ndaw. Ginnaaw liggéey bi ak coono yi ngeen ciy jànkonteel ak fere yi nga xam ne ak li nga xam ne moom ngeen di sóor ak toggin wi ak waxtu yi nga xam ne moom la ñam yi di war a noppi ngir nit ñi mën koo jëfandikoo, yooyu yëpp expérience lay doon ngir nit ki mën koo jàngate, ndax programme day lu jafe. Bul yaakaar ne da ngay ñëw ñun la yaa yor waañ wi rek, waaye di programme boo xam ne da ngay xëy teg ko sa emploi du temps, wax ni heure bii laa bëgg a joxe samay añ, loolu day luy yombal liggéey bi. Ndax bu fekkente ne ni ñun ñëpp ñoo bokk di xidma te amul nosee day am lu muy yàq, waaye bu fekkente ne lépp daa war a noppi heure, ñu jox la ci heure, jox la xéewal gu doy, macha allah, loola yaakaar naa war nga ko mën a respecté ba def ko heure boobu. Te yow ku ne xam na sa taxawaay ci liggéey bi, waaye rawatina ci fii nga xam ne mooy waañ wi.
Bisimilah, barkeb Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Cheikhul Khadim, di sant suñuy wajur bu baax, di sant mboolem daayira Jamaatu Salihin fi xidmatil Khadim, di ci jiital jëwriñ ji di Baye Jili Touré, di santaat mbooloo mépp, di rafetluwaat liggéey bi ni muy doxee, ndax sa biir wax yaa ngi koy wax, dal bi ku ko xool xam ne du dal bu ndaw, dal bu rëy la. Organiser ko nag Jafe na jafewut, waaye lu yomb la comme ni ko Baye Ndiaga waxee, ngir ñi nga xam ne ñoo fi wàcc si di ay mbokki taalibe, ñu doon ñoo xam ñu ànd ak dal lañ, ñoo xam ni ñi nga xam ne ñoo ne ci waañ yi ñooy nekk ci waañ yi, ñi dem ci tool yi buñ jugee ci tool yi dañuy dem dallu ji. Ñun ñi nga xam ñoo ne ci waañu nag ñu fas yéene daal leen di toppatoo comme ni mu waree. Dal bi nag bi ñu xëyee nii taal nañ fi 20 mbana ngir waajale ko añ bi. Xam nañ nag buñ àggee ci waxtu 2 heures ndem sob na Yàlla dinañ yàq añ yi incha allah. Bu ko defee ñëpp mën cee xewlu, buñ paree ensonné taal rey toog xaar ndigal. Ndax kat am murit moom bu wuysee ndigal la ko tax a jóg, buy dellu tamit ndigal la koy yóbbu, te bu ëppee du baax, bu yéesee du baax. Waaw, kon nag ñoo ngi sant baax mboolem ñi nga xam ñoo ne ci biir waañ yi, nekk ci biir tool yi, di gox-goxaan yi, ñi nga xam ñoo jóge ci région yeeg fu waay mën di jógee bari na lool, kenn mënu koo lim, kenn mënu koo lim. Waaye lépp dañuy ñaan suñu borom mu yokk, ndax bu ñu amoon li ñu gënal dal bi dina gën a kawe nii. Waaye nag nañ xam ni kii nu àndal di Serigne Cheikh Mbacke ragalul, kon ñun ñi ànd ak moom bu nu ragal. Di ñaanal Baye Jili bu baax, suñ borom dolli ko defal tawféex, defal ñu ko mboolem julli, ndax lii yombut. Ki nga xamante ni si moo sabab dal bi ba pare di la jiitu ca tool ya te di la fa mujj, loolu lépp nag day tegtale ni barab bi day barab boo xam ni moom sàkkuwul sëñ, maanaam sëñ Saliou sàkkuwu ko, barab bi moo sàkku sëñ Saliou jot ko. Kon képp koo xam ne yow xam nga xel ni dongab borom Tuubaa te dongab Serigne Saliou nga, war ngaa gën a def sa yitte ci barab bi. Te gis nañ moom taxawaayam ci barab bi ak yëpp barab yoo xam ni maanaam ñu ngi fay liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon dañ koy dollee di ñaanal waa jamaatu saalihin yëpp, suñ borom gën leen a dëgëral, gën leen a taxawal, gën leen a sàmm, ba yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci bopp bi ngeen am ci lu kawe seen njort. Ñun ñëpp ñu maase ko ci am, ndax liggéey sëñ Tuubaa rek lañ am. Kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di Tuubaa di delluwaat.
Macha allah, sëñ Ndiasse ak sëñ Ndiaga, ñoom ñi nga gis nag ñoom ay jëwriñ la ñu mag ñoo xam ni liggéey bi sëñ Jili mënu leen cee ñàkk, ndax dañ cee yor wàllu am solo, waaye ànd ceeg li nga xam ne itam mooy Pastef. Kon nag dañ leen di bàyyi bu ko defee ngeen daal di dellu ci liggéey bi ci waañ wi. Balaa loolu nag may wax rek ni sëriñ Jili moom mënuñu ko fay, ndax ndigal li moom buy jógee ci sëñ Cheikh Saliou ci benn tur rek lañ koy adressé, muy turu sëriñ Jili Touré. Waaye bu ca jotee rek loola mooy yóbbaale mbooloom jamaatu saalihin gépp. Fi ne nii boo tibboon loxob xeer boo ko sànnee balaa ñoo dal sax dana am xeer wu njëkk a dal. Kon njiit suñ borom a ko bëgg ci lépp. Kon mbooloo mënta toll nii te du am suñ borom def muy njiit. Looloo nag nangu gi nangu xol lay doon ba noppi door a feeñ ci cër yi ak ci jëf ji. Kon nag Yàlla ñu Yàlla dimbali ñu gën koo nangul jëwriñ gi mu doon ci xol, waaye nag door a nangu nag ci li nga xam ne mooy jëf yi. Sëriñ Touba moo nu booleeg moom, Sëriñ Cheikh am fu mu ko teg, muy taalibe boo xam ni sëñ Cheikh mat na sëriñ, waaye sëñ Jili it mat na taalibe sëkk, ndax lu mu am sëriñ bi la, waaye it fu mu amee jot ci sëriñ bi la jëm. Koo xam ne loo yor sëriñ bi nga koy jox, saa boo amee jot it ci sëriñ bi nga jëm, kooko xam nga lan mooy ak taalibe te xam nga li la fal. Te képp koo xam ni xam nga la la fal, folliku du la yomb, mbaa sax kon mën ngaa bañ a folliku. Kon nag dañuy ñaanalaat Jili Touré mu yàgg fi te ànd ko wér.
Li ngay wax nii am naa lu
Ca ginnaaw sangam ba Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, suñ borom yàggal ko fi te dolli ko wér ci dara ji sëñ Touba, ndax liggéey bi muy liggéey lislaam moo ko moom. Fii li fiy jógee tabaxuñ ci kër, defuñu ci dara, lépp ci njabootuk sëñ Touba lay dellu. Njabootuk sëñ Touba nag kenn jiituwu ci koo xam ne da ngaa xëy toog ne da ngaa sàkku si xam-xam, muy xam-xamu diine, rawatina njàngum alxuraan, ñooña lay taxawu. Kon suñ ñaq yi ñuy ñaq ñun xam nañ ko bu wér, xam nañ li nga xam ne moom lañ ciy def, muy liggéeyal sëñ Touba. Sëñ Touba nag waxoon na maam Cheikh Anta ne ko day dama bëggoon Cheikh nga jege si ma wax la ku ma xëyal sa mbir ne ko suñ borom gam leen ni mu ko tollule. Mu ne ko suñ borom day nattale na ku ma xëyal day ak wali yu xam Yàlla te musu koo moy, wu ko jaamu 70 at te mus ta nelaw, na muy am ci yool ak na muy jegee boromam, ku ma xëyal benn fan sëñ Tuubaa nee na noonu la toll. Kon nag sëñ Ndiasse nee na dafa am lu muy dolli ci loolu mu wax ci sëñ Jili, te loolu duñu ko bañ.
Waaw, dafa am ñaari baat yoo xam ne benn bi maa ngi ko dégg ci sëñ Saliou, beneen bi maa ngi ko dégg ci sëñ Cheikh. Ndax sëñ Saliou moom musa wax sëñ Naar Jenn ni ko yaay xorondong, ni ko yaay xorondong. Sëñ Jili, sëñ Saliou, sëñ Cheikh wax na ko ca Lagan ni ko moom de sàllaw day mel ni xorondong rek, Te loolu maanaam kàddu la koo xamante ni si lu mat a bàyyi xel la. Kon moom Pastef fa moo ko may. Kon dañ koy ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex baax. Loolu rek laa doon dolli ci seede gi nga xamante ni nga doon wax ci Baye Jili. Ci kanamu sëñ Cheikh te ñu teew mu wax ko.
Macha Allah, kaddu yi am na solo lool, muy kaddu yi seede, muy loo xam ni dana neex a dégg ndax ñu bari ci mbooloo mi xam nañu ko. Kon nag dañuy tegandi foofu sunu loxo rek ba ci kanam incha Allah continuer liggéey bi.